Ingénieur du président Ablaye Wade ngay wax xamul Sénégal, ki toj Touba, toj Tamba, toj Casamance, toj Saint-Louis.
Na ko tabax rek.
Ah, dem Fuuta toj ko, kooku ngay waxal.
D'accord, c'est clair, honorable. Ayca, bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllub dialogue de sourds bi nga doon di wax tey, ñu ngi gis ne ci 4 avril bi, njiitu réew mi Macky Sall wax na ci wàllub ouverture jëm ci wàllub dialogue. Tey ñu gis ne Parti démocratique sénégalais également, bu ñu xoolee au niveau de l'Assemblée nationale récemment bi ñuy destituer ki nga xamante ne moo di Aminata Touré, bokk nañ ci ñi nga xamante ne appuyé nañ ko à travers président bu groupe parlementaire bi, monsieur Thiam. Tey jii bu ñu leen woowoon tey jii dialogue, est-ce que di ngeen dem?
Man de, dialogue gis naa ñu mu génne suñu parti dialogue. Loolu moom, l'histoire est là.
Oumar Sarr ngay wax.
Dialogue, dem dialogue, génne nañ suñu parti. Kon xam nga mën naa la cee tontu, mais mën naa la ci bañ a tontu. C'est que l'histoire se répète rek. Man bu ma demee dialogue rek génn naa ci, dañ may génne. Xam nga dama lay waxal baat bu gàtt, ma koy gis léeg-léeg ñu koy wax léeg-léeg ci internet bi: PDS day dileeg xaw ma parti opposition bi day dileeg Macky Sall. Mais tout ce qui disait que le PDS day dileeg Macky Sall, mais c'est eux-mêmes qui sont allés parler à Macky Sall. Hein, du dëgg? Dañ waxante rek dëgg. Ñun boo waxee waxu kooku nga tudd noonu, wax dëgg Yàlla.
Kookan la?
Biñ koy dàq assemblée, dama koy bañ a tooñ, suma xarit la, bugguma ko wax dara, bàyyi naa ko tranquille parce que dama koy may publicité. Biñ koy dàq assemblée, ñun dàquñu ko, ñun dañu constant ak ñun. Dama wax ne Moustapha Cissé Lo, mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax, chaque jour ma yóbbante la nuyoo, ak le ministre Mbaye Ndiaye.
Jurisprudence.
Dañu ànd ak Macky Sall, génn am fu ñu dem di lijjantil Macky Sall ay nit yu ko jàppale, ñu dàq leen assemblée. Ablaye Wade leen moom dàq assemblée de. Ndax président Doudou Wade ay président groupe parlementaire, ñu dàq leen assemblée. Ay député lañu, ñu dem ànd ak Macky Sall. Loolu collusion avec l'ennemi la. Dafa am assemblée nationale, ndax comme man comme keneen dañ daan def. Boo nekkee député bi Ablaye Wade di nekk pour opposition, bu amee 15 députés, day dem ba yàgg mu am un wala mu am deux. Abdou Diouf da daan roccet rek, day jox dara rek buux roccet. Boobu xam nga jamono bi neexewul nii. Internet amul, kenn du ko xam. Da ngay xëy suba teel rek, ñëpp di woteel gouvernement bi te kenn du xam lu ko waral. Ablaye Wade en a souffert. Bi mu ñëwee, président Doudou Wade, de son ingéniosité, un homme de classe, un cadre supérieur, mu defaraat règlement intérieur u Assemblée nationale bi, wax ni quand tu quittes ton parti, tu perds ton mandat. Loolu moo waral ba ñoom Mbaye Ndiaye bañ ko defee, ñu dàq leen. Biñ leen dàqee, président Macky Sall moom moo ne nii ñu leen dàqee du dëgg te du yoon, jaaduwul. Ñu dem ba mu gañe réew mi, mu fay leen ci millions yi sénégalais yi seen xaalis, sunu xaalis, sa xaalis, xaalisu kii. Fay nañ ci Moustapha Cissé Lo at yooyu mu toog, fay ci Mbaye Ndiaye at yooyu mu toog. Déglu ma bu baax.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Kon le PDS est constant avec lui-même. Képp kuy wax naan le PDS dafa jàppale Macky Sall, déedéet, PDS dëggam la doon wut ci kaw Macky Sall te am na ko.
Mais honorable.
Mooy maanaam Macky Sall daf ñu woon PDS la mu def Mbaye Ndiaye jaaduwul, ba tax mu fay ko, mu fay Mbaye Ndiaye ak Moustapha Cissé Lo. Loola mu defoon, loolu la dàqee Mimi Touré. Ci article boobu PDS wax, ci la APR sukkandiku ba laaj Mimi Touré mandaam. APR am na droit laaj Mimi Touré mandaam, ma tudd ko kon.
Moom ba tey, parce que bu ñu xoolee situation bi ba tey, mu ngi demandé ñu delloo ko ko.
Xamante ne comportement rébellion la ci ñoom ni ñu ko jàppee ci biir parti bi, du leen votel, du wax ak ñoom, du d'accord ak ñoom. Ñu ne ñoom nañ ko laaj seen mandat. Loolu nag bu taxee Mimi Touré woddoo sërëm musóoru ba ni fiit naan le PDS est en deal.
Non, mais yéen également, yéen honorable. Est-ce que Yamu leen foofu.
Dama ni bàyyi ma daaneel. Waaw.
Expliqué nga, dégg nañu, c'est-à-dire yamu leen foofu ak Aminata Touré. Juste après la plateforme contre la troisième candidature bi mu jógee, da ngeen ne du ngeen ci bokk parce que Aminata Touré Mi nga xam ne dafa bokk ci cette plateforme moo tax. Et li ngeen koy tuumaal ci loolu moom mooy Karim Wade, li mu ko toppee ak li mu ko tëjee. Mais un ministre de la République n'est rien devant le président de la République. Ñu dem ci dossier Karim Wade. Est-ce que en vouloir à Aminata Touré, bàyyi ki nga xam ne moom moo ko def lopp mu def loolu, du faire un mauvais procès à Aminata Touré?
On ne peut pas poursuivre Macky Sall.
Il y a pas de poursuite. Il y a pas de poursuite judiciaire.
Poursuite judiciaire mënoo ko def un président de la République.
Si.
Mais celui qui exécute les ordres, man de bu ma nekk, man de wër na Yàlla ak Yonent bi, fii Sen TV gii, man may jóg di dem ci buntu bee, wala nga utiliser micro saaga ma, Bougane saaga loola nga saaga ma, du ma porter plainte Bougane. Du ma ko porter plainte Bougane, yow laay porter plainte, yow Fatou Abdou Ndiaye, ne la yow ba xam Bougane yow moo la moom ba tax nga di ma saaga. Moomu la. Un ministre de la République est investi de tous les pouvoirs. Du ñoom ñoo koy wax.
Que lui confère le chef de l'État.
Mais yow, institutions.
qui est la clé de voûte des
Il dit qu'il
Mi nekk la clé de voûte de nos institutions, honorable.
Da nga bëgg a laaj laaj bu yàgg rek, mais je te dis, tout ce que fait Mimi Touré là, il l'a fait de son propre chef.
Non, mais Honorable, yow mënoo wax loolu yow tamit nag, koo xamante ne le PDS ni ngeen mel ci gouvernement, mel ko ci état.
Elle l'a fait de son propre chef.
Xam ni état di doxee, war nga ne Aminata Touré, un ministre de la République.
Da nga bëgg a jël sama temps wu da nga bëgg a jël sama temps wu émission bi.
Ayca, ayca, honorable.
Di ko def ci nit boo xamante ne.
Mais nit boobu c'est
Pour man jàll naa ko, romb naa ko.
Important,
Ce que la table des leaders de Wallu di mooy ñoom mënuñu toog PDS di discuter ak Aminata Touré. Xam nga mbir dañ koy rafetal, mbir danañ ko rafetal ba mu jekk. Man tooñ naa la, ndegam jàpp nga ni sax tooñoo ma la, nga génn am problème. Man de Touba laa toll, barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar, soutenir ko parti bi yëpp ni pour lan Maam Jaara Fam naan waruñu koo dàq. Man parti bi ma bokk di PDS, j'ai été déçu. Ma toog ba mu yàgg rek dégg Aminata Touré ni oui, ah, quand on amène les xaw ma naka nuñ ko tuddee, li ngeen tudd sànq, li Macky Sall di waaj a def pour baal ñi sàcc xaalis bi.
Amnistie.
Waaw, quand on amène les kii, parce que dama koy bañ a tudd rek, quand on amène les kii à l'Assemblée nationale, oui, évidemment, moi je vais pas voter parce que je considère que monsieur Karim Wade a fauté, je considère que monsieur Khalifa Sall a fauté. Kii c'est ne frega ku ko voté loo xanaa bala ngaa iñaane Karim Wade mu ne la woteel ma. Gis nga ñun, boo ñu attaqué, yow yaa ciy bàyyi des plumes, parce que ñun ce que dit l'internet là, man de maay seetaan sa internet, mais ñenn ñi am na ñoo xam ni seen fregano assolutissimamente.
Mais honorable, foofu en fait, pourquoi question boobu di revenir tout le temps? Ñu ngi koy wax tout à l'heure, xam ngeen bu baax lan moo nekk ci état et que président de la République mooy définir yenn politique yi. Ñu teg cette plateforme buy xeex troisième mandat. Alors ñu ne question yu essentielle ni toll ni troisième mandat, est-ce que tey warul woon tax ngeen teer seen ay divergence, mu nekk une question boo xamante ne peut-être dina tax ngeen dépasser yenn
Mais nous, on est avec l'opposition. C'est que Aminata Touré du opposition, dafa mer ngembu. Ñun, on ne peut pas supporter une mer ngembu. Si Aminata Touré avait son mandat de député, si Aminata Touré avait sa chuchote tàngal mantam, le perchoir de l'Assemblée nationale, elle ne sortirait pas de Benno Bokk Yaakaar. Yow nee na Aïcha Baye ma chaque timis, chaque takkusaan maa daan génn jeegu takku ba dëgër toog ci internet bi. Buñ ko woowee mu koketu dem permanence ma saaga Ousmane Sonko, ma koketu tontu ko ci internet bi. Man jéeg bii maa ko daan.
Mais benn jëmm boobu la ñuy wax.
Dama ne ba ma man jéeg bii maa ko daan.
Non, mais benn
Fu ñu opposition bi woo nag, Parti démocratique sénégalais s'oppose farouchement à l'État du Sénégal. Fu ñu leen woo ñu wuyu leen, waaye Mimi Touré la Mimette.
Question de mer ngemb boobu, est-ce que c'est pas à revoir? Parce que ba tey fi ñu toogee di gis Mimi Touré, ñu bëri njort ne que.
Waaw, yow daal mën ngaa nangul. Yow Mimi Touré mi doon.
Dañuy poser question rek, honorable. Question troisième mandat bu peut-être moom moo tax joxuñu ko lii di Assemblée nationale, et pourtant dafa yàgg xeex cette question.
Ma ne dama ne musoo ko dégg, man musoo ko dégg. Man Mimi Touré jooyloo na ma ba taay ci waxin bu mu wax pendant les élections.
Ah bon?
Oui.
Yan wax?
Tu penses que quand elle disait nous ne gérons pas le carnet d'adresse de Sweet Beauté, ça c'est maman. Ça c'est pas maman. Ça c'est maman. Présomption d'innocence am na ci réew mi. Nga jàpp ab leader politique, jëkkëru ñaari jeeg, magum jëm, nga toog yore sa musóor fiitu naan ko nous ne gérons pas le carnet d'adresse, le carnet d'adresse. Tu penses que yooyu noonu, man yii, man xam naa nit ñi mën nañu pardonner, nit ñi mën nañu pardonner, mais man am na yoo xam ni Wax la mënuma ko pardonner.
Mais maman, xale bu jigéen bi moom xanaa amul yaay, Adji Sarr?
Maa yaayam.
Présumé.
Maa yaayam.
Ah, yaayam.
Waaw.
Kon am na yaay.
Maa yaayam, du ma ko daw. Maa yaayam, du ma ko daw de. Bu ma paree dinaa la wax li tax, waaye du ma ko daw. Man dama nanguwul wax bu ñaaw nit di ko yëkkati di ko tegee noonu nit, ma di ko xeex. Gis nga loolu noonu, boole na ci loolu, boole ci li mu def Karim Wade, boole ci li mu def leneen.
Mais ñooñu tey ñoo ko tàllal Ñooñu tey
Ñoo mën nañ ko, mën nañoo baale. C'est le problème le plus absolu. Man li mu def Karim Wade, du ma ko baal. Man bokkuma ak ñooñu fonctionnement de parti. Gis nga, bu leen neexee ñu baal ko, boot ko, rogganti ko, xas waa PDS yi doon xeex xeex ba ca dégg. Ah, bu mu yuuxu loon mu ñaaw nag. Ah cum, maa njëkk a yuuxu nag femme. Man gu may nab sa njaay sàmba daro njëkkan, maa njëkk a telli sama gémmiñ ni kenn du ko laal. Maa ko boot, maa yuuxu. Tey la neex ba ku ne fiitu musóoru naan maay yaay, maay tante, maay Ma arrière toog.
Kan ngay wax ni yow? Kan nga fi boot?
Mimi Touré de munu fee boot kenn moom.
Non, kan nga boot? Vous parlez de qui?
Munu fee boot kenn moom.
Vous parlez de qui?
Yow yaa ni ñooñu ñoo ko boot. Vous parlez de qui, madame?
Non, mais bi ngay wax ne parce que parce que da nga ne Le carnet d'adresse de Sweet Beauté bi muy wax loolu, da nga ne ku am ñaari jeeg.
Dama ni yaa ni ñooñu ñoo ko boot. Vous parlez de qui?
Man li ma comprendre, vous parlez de Ousmane Sonko. Looloo tax man la. Et pourtant aujourd'hui il se donne la main. Ñoom ñooñu nga xamante ne wax na leen, terewul dañu jël au-delà même. Non, dañoo jàpp ne peut-être que une question aussi essentielle que la troisième candidature, dañu war a taire leur divergence, leur ego pour ànd nekk benn. Yéen defu leen ko. Ma ne lan pourtant ñooñu nangu nañ ko
Moo tax ma ne la su fekkente ne, moo tax man tamit ma ne la su fekkente ne baal wala comprendre une Mimi Touré bu taxaw fii wax loolu yépp moo gënal comprendre un PDS boo xamante ne le PDS est ancré dans l'opposition. Benn venga loolu nag bu ma koy wax, du Ousmane Sonko en personne, du les dirigeants de PASTEF en personne, du Khalifa Sall en personne, du Habib Sy en personne. Mais dafa am ay nit yoo xamante ne noonu la ñuy réagir. Pour ñoom, ñun dañoo war a bàyyi Mimi Touré jàpp ci leneen, parce que xëy na commentaire libre la ci Facebook wala ci internet wala feneen. Man noonu laa ko jàppee. Man damaa jàpp ni ku ne la nga mën a muñ, muñ ko. Waaye bu PDS nag mënta digérer Mimi Touré di jàkkaarloog moom, waaye ñu nangul ko nag xanaa.
Maintenant naka ngeen nar a fas yéene xeexee cette troisième candidature?
Ah, man de maa ngi nii toog yor sama làmmiñ.
Vous ne faites pas partie de la plateforme.
Mimi Touré ak ma Wuy ma, Macky Sall daal day organiser des élections libres et transparentes, te moom waru cee bokk. Candidat bu mu indi nag, neex na Yàlla, neex yonent bi, neex sëriñ si, neex ñëpp, mu ñëw présenté wu pour APR, mais moom moo ci warta bokk. Loolu rek lañ wax. Sant nañ ko, gërëm nañ ko. Def na fi def na fi 12 ans yi papaam def.
Mais combat bi bu leen ñoroon, honorable, bu leen ñoroon, Honorable, combat bi bu leen ñoroon, aujourd'hui 60 organisations et partis politiques dajaloo tënku ci loolu nga xam ne c'est très important, il y va même ci li nga xam ne moom mooy sunu ëllëg, muy limitation des mandats. Est-ce que moo tax ñu lay laaj sànq ba tey la question, ñu koy tourner naam, mais la personne de Aminata Touré, on ne doit pas aller au-delà de la personne de Aminata Touré pour cette question.
D'accord naa D'accord naa ci, mais man dama ne la fi ma ko tënk mooy raison wu PDS.
Bu ñeel troisième candidature.
Man d'accord naa ci qu'on aille au-delà de Aminata Touré pour composer avec toute l'opposition. Man mën naa ci d'accord, mais fi ko cadre yi PDS yi tënk ak ñi nga xamante ne ñooy kilifay PDS yi aussi, ah, man tam d'accord naa ci. Xam nga, man mun naa am sama xol mën na supporter ñu ko kaata Aminata Touré léegi ma jooy, parce que man noonu laa mel. Nee naa la damaa toog fii rek ñu song ko, ma tollu Touba, journaliste bi laaj ma ne ko du yoon, ca buntu jumaa ja laa ko waxee bak Cheikhou Khadim. Mais xam naa ni la mu wax ginnaaw bi naqari na ma ba génne na ko so. Man damay waxante, damay du ma la nëbb de. Assemblée, comme ni ma la ko waxee, maay dem ni ko président joxel sa délégation de vote et tout ça, on se parle. Mais j'ai le cœur meurtri su ma ko xoolee gis li mu wax Karim Wade. Waxuma la li mu ko def, lu ñu waroon mën a sax xëy na teg de côté, mais li mu wax ginnaaw bi, loolu ak coxor la. Maanaam mooy seet naa ko ba seet Khalifa Sall ak li Khalifa di liggéey ci réew mi ak Karim Wade, bu fekkoonte ne tey yoon bi tegoon ci seen kaw ndodd, Macky Sall am na benn xolu yërmande ne leen na ko 83 députés voté ca assemblée, man Mimi Touré duma ci bokk. Mi ngi ci seen i cassette, seet leen ko.
Loolu ak coxora ko lal.
Mais yéen bëggu leen amnistie kay, loolu nu mu leen
Waaye man da barke Cheikhul Khadim, yow da nga du dégg. Waa ji lii lan la? Maanaam waxin wi laay naag ñaawlu, waaye man sama yoon newut ci amnistie.
Man dama xam ne loo xam ne
Lii moom dama lii jàmm la am lu mu waa ji.
Defal ndànk rek, loo xam ne dañ la ko jox te bëgguloo, bu la ko nit bañ la bañ loo lee wa kay. Kooku
Maanaam mbañal ga ca ne ba nga di ko wax Mbañal ga ca ne ba nga di ko wax moo waral mu naqari ma.
bëgg ko.
Maanaam mi ngi mel ni nga ni butéelu liminaat bii zone ci Maam Jaara Faam la jëm.
Et yéen ngeen bañ ko te pourtant naqari.
Man du ma naan boisson. Jëlal sama exemple, maanaam du ma naan boisson man. Léegi nga jël butéelu bii faat kii nii la demal may ko Maam Jaara. Ci diggante bi Ndey Faatu Njaay kar ko ni bu ko ko jox. Maanaam ñàkk yéene naan nga mere naa ci Ndey Faatu te man du ma naan boisson.
Ok.
Xanaa léegi wax ji leer na.
Mais yéen, est-ce que Mimi Touré nekkul dafa weex dunk rek? Ndax tamit li mu liggéey yëpp en tant que ministre Non, dafay mel ni dafa mel ni Est-ce que dafay mel ni sax singali, ndaxte moom ministre dong la woon ci gouvernement boo xam ne am na premier ministre, am président de la République.
rek weex dunk ma. selon les faits. Yàllaa nga Allemagne, seeti leen ko. Naa ko yàllaa nga Allemagne, seeti leen ko. Weex dunk yow daal benn affaire nga jël ko. Di ko tëgg, di ko tulli, di ko mbalax ba tëj ci doomu jàmbur 3 ans 6 mois.
N'est-ce pas?
Wax ba ñu exilé ko ci, wax ba ñu takkal ko ci, wax ba ñuy jeex fortune jabaram joo xamante ne paix à son âme. Wax ba kooku mënatul a gis ay doomam. Moom xanaa Karim moom amul bàjjan ci réew mi.
Waaw, xam nga Mais xam nga Idrissa Seck waxoon na fi ne xale boo ma tooñee dama lay jéggi, duma sa baay, n'est-ce pas?
Ana yow, ana yow sama umpaañ.
Loolu la fi Idrissa Seck waxoon: man gone boo ma tooñee dama lay jéggi, duma sa baay.
Waaw.
Waaye yéen, Mimi Touré moom, lu tax ngeen ne forcément li am ci mbiru Karim Wade yëpp moom moo ko sooke, alors que moom am na njiit, am na ku koy dogaloo, am koo xam ne da koy def loo muy président Macky Sall.
Kooku li mu war a jot mi ngi koy jot. Kooku chaque jour mu jot ndaw talam. Kooku chaque jour ñu mu jot ndaw talam. Mais Mimi tamit il faut mu jot nattam. Noonu la mbir mi demee.
Wàllam ci xew bi. Waaw.
Affaire bi loolu la.
Honorable.
Mimi Touré il faut muy jot nattam. Macky Sall chaque jour mu jot ndaw talam. Ndax ñun nag opposition yi yu bees yi ak yu yàggee lañ boole. 5 at laa def Assemblée nationale. Sama toogaay bii nuy wax te ma xeeb ko lool ci Sénégalais yi, ndax dañoo baax. Barke Cheikhou Khadim, sëñ am Sénégalais yi dañoo baax lool. Taxawaay bu ma am xeeb ko, taxawaay bu ma am rek dama koy xeeb. 5 at laa ko taxaw. Bañ nee Khalifa Sall dañuy lever immunité parlementaire am, maa nga daje damay Mbàkke Cheikhul Khadim Mbàkke, maa nga dabe de ci Fall ca escalier mu gedd di dem. Ma ne ko boo demee bàyyi ma fi, xeex bi ñaaw. Mi ngi may seetaan no bokk maam ku koy xeexal. Xoolal Barthélémy Dias mi ngi toog ci podium bi, ci kaw estrade bi, jàkkaarloog man, may xeex ànd ak waa PDS, ñuy rayante ci biir ni du jàll. Xanaa mu jëfee njëkk siiw barki dem bi ñuy xeex ni dañuy lever immunité parlementaire u Ousmane Sonko fii ci réew mi, direct bu def 50 000 vues maa ko njëkk a def, 50 000 et poussière maa ko njëkk a def. Ousmane Sonko rek ma fi rawagum, keneen rawaguma. Xanaa maa xew. Ousmane Sonko rek ma fi rawagum def 90 000, te booba damaa xeex ba amatuma samay loxo, ma korosé ko jël ni lii dañ koy direct Sénégal yépp dégg ko. Du dëgg. Kon damaa bëgg ñu xam ni le PDS ne change pas de combat.
Ah, niru ko nag, ndax dafa mel ni PDS réerootul.
Le Parti démocratique sénégalais bi ma bokk, Ablaye Wade dalay woo ba nga ñëw, mu ne la jëlal combat bi bras en main, xeex ko.
Est-ce que changement amul?
Boo ñëwee ma félicité la.
Est-ce que changement amul depuis Conakry?
Mu ni?
Après Conakry ba léegi, est-ce que changement
Xanaa di nga ci boole Masaalikul Jinaan, comme say laaj dafa étrange. Doxalal naa ko comme dangaa yor say laaj di ko laaj yi nga nama laaj yooyu yëpp nga bëgg koo laajandoo. Naa ko comme yi nga nama laaj yëpp nga bëgg a laajandoo. Yooyu wax naa ko ba passé, jàll na.
Alors honorable, pour ñu avancer, dañuy dem ci procès bi. Déjà ñu wax ko le 17 avril entre Ousmane Sonko et Mame Mbaye Niang. Certes gis nañu soutien bi nga xam ne souvent ñu gis la bu waree dem procès nga amal ko. Aujourd'hui, ban jàngat nga am ci nu ñu interjeté appel ba fixer la date du 17 avril pour dem ci procès bi?
Fast track.
Appel.
Fast track la, ci loolu rek lañ mën fast track ci procès Ousmane Sonko bi.
Moom mën nañ ci fast track moom. Xawma ci luñ mënul fast track, waaye ci procès Ousmane Sonko bi mën nañ ci fast track. Moo ci 3 weer mën nañ cee juger procès ci appel ci luñ naan yow appel yi nekk en instance. Ensuite man de xam naa ñoo xam ni bañ leen libéré ci kasoog tey seen procès nekk en appel, xaw ma kañ la, waaye ba fii ma toog di wax ak yow appel gu leen. Lii nag fast track la. Waaye gis nga man sama dem tribunal ak sama taxawaay, loolu wax naa ko, waxati ko, waxati ko. Parce que man xam nga man sama page Facebook c'est suivi. Damay wax ne man Yàlla sax danaan man kaana lillaay kaana laaw loo ku nekkal Yàlla buur Yàlla nekkal la. Kii dem procès kan la? Kii dem procès Yàlla moo ma boole ak moom, ma nangu ko lool, moom it mu nangu ko lool. Am na ku mu léeg-léeg nit dugg ci sama page ni ma dégguñu la ci waxi Ousmane Sonko yi. Soxlaw ma pour xam Ousmane Sonko pour ma bind ko sama page. Su ma digganteeg moom leneen la. Ma fay jaaree di nuyu sama goro yi bu baax a baax a baax. Moom xam na, ñoom xam nañu. Aw ma intermédiaire su ma buggee xam lan lay reeree ak lan lay ndékkee. Kon su ma amee problème moom, man su ma feebaree sax mu seet si ma, te pourtant du ko siiwal ba ñëpp gis ko. Kon lu ko dal rek maa ngi ci loolu. C'est des relations personnelles, fraternelles, maternelles. Man dama ko fiy bëgg a jéggi sax, dama ko fiy jël sax dem Casamance seeti yaayam, ndax fu ma yaay ji teg ak cër buñ ma jox ci biir kër googu. Kon jàpp naa ni bu fekkee sama diggante ak moom la, su procès sama procès, man musuma gis Ousmane Sonko ba 2 heures du matin, ba keroog muy dégg les détenus sont libérés. Maa ngi koy xool fi mu toog. Biñ nee les détenus sont libérés, dafa jóg ni ma mère fii lañ la waroon bàyyi nga yàgg fi yow. Loolu dafa daw yaram. Kuy njabootam yaa nga woon ca procès ba toog. Boo woowee Ousmane Sonko tribunal rek, bu taxawee fii bu gëstoo daf maa war a seen. Loolu Yàlla la, kenn mënu ci dara. Su ma dee dund te di ko fekke te di ko tal te di ko man te mu di ma ko may, bu gestoo daf maa war a séen, ndax loolu la ma defal. 12 avocat la teg ci sama procès ñu layool ma, pôle d'avocat. Te man ak Déthié Fall rek la woon. À part les avocats de Déthié Fall, tous ces avocats ma ci jaar di leen nuyu ñoom ñëpp, Khoureychi Ba, Met Fall, Bamba Cissé, Abdi Naar, ñi ngay dégg xale yi toj dëkk bi yépp, man lan doon layal. Ba ci avocat boo xam ni ñëw na Met kan layaloon layal na ak Abdoulaye Wade, layandoo na ak Abdoulaye Wade, Abdou Jali kan ñëw layal ma. Kon xam nga ni kooku am na fu ma teg. Nga defee ni man sama nit dama koy foye. Politique politique la. Gis nga relation personnelle.
Noo gisee Noo gisee la poursuite ci li nga xam ne moom moo ñeel procès boobu fi ñu yegg si tey, interjeté appel?
relation personnelle. Appel waru war na cee am sax, waaye appel bi xam nga ku ko war a def.